Ni yow.
C'est bon. Aca tey nag Gaston Production moom moo xewle.
Xaaral ma pare ñëw lool.
Ndeysaan Abdou Lahad Ndiaye, kon li ñu wax rek Gaston, tey bu ñu nee Gaston Production ne Abdou Lahad, tey nag ñu tëgg journée bu neex, ma gis ci nag lu spécial sànq ci vestiaire yi, muy les anciens gloires. Tey ñëw def hommage à Père Gaston Mbengue. Ma jël leen ñu wax ne Abdou Lahad Ndiaye di wax ci taxawaay bi ci am. Dañ lay bàyyi na nga nuyoo mbokk internet di lay suivre à travers Thiowel Info. Maa ngi lay ziar Abdou Lahad.
Waaw, maa ngi lay fay.
Booy bu xees.
Ñoo ngi lay fay.
D'abord dama mën a sant lu ñaanal sunu papa, mais félicité ko parce que encore courage bi mu am, jeune la, Yàlla boole ñu ñu nekk mu nekk ko ñàkk ñaan, donc am ambition yu bari. Donc li am importance rek mooy liggéey xol la, nit la ko am cœur bu baax, moo waral lii lépp, moo waral tey bi journée bee amee li ci am, Yàlla tey andiwaat lii mu leer na ne tey bu lee ñëwoon du xaj ci journée bële. Donc ñu ngi koy félicité, mais di la gërëm, di gërëm Père Gaston ci lim ñu defal ba dem bañu fi. Fatma di la gërëm, xale nga waaye jàmbaar nga, yal na Yàlla defal la jàmm. En tout cas ñun mënuñoo def lu kontaan ak mbégte di wax ne tey daal Gaston yàlla na ko Yàlla xaar ci àjjana firdaws, waaye daal bég mënta weesu bég, ñi ngi sant Yàlla.
Ñu gis Gaston Production tëgg na journée, mais bii journée dàqu ko. Gis nañ Modou Anta tey dafa surprendre Séeri mon amour, tey dafa surprendre ñëpp, mobilisé na, làmb ji neex na, am na ambiance. Ñu gis ne li ngeen bëggoon réussir.
Waaw, on a réussi. Xam nga làmb ju desoon ci làmb la, mu mel nii bett na ñëpp, mais xale bi di Prince ñu ngi koy félicité, di félicité Modou Anta, ñaar ñëpp a mobilisé, boole ko tournoi CLAF mu mel nii.
Dëgg la.
Te làmb ji booy xool daanaka dugg na ci làmb Lac de Guiers Ada Fass, boo xoolee nit ñi fi nekk comparé ko ak ñoom presque daal da nga naan moom la. Donc kon sant Yàlla la, donc ñuy sant Yàlla rek, waaye daal en tout cas di kontaan toute la presse, di kontaan Sénégal, di gërëm suma waajur wu jigéen ak sumay frère, di ñaanal sumay doom bu baax, di ñaanal ñëpp, di sant Yàlla bu baax. En tout cas di kontaan ci yéen, di kontaan ci Kewel Info, gis nañ liggéey bi, sunu goro nga mais yaa ngi liggéey, xale nga mais jàmbaar nga. Li am importance rek bokkul ci course bi, boo fexee buñ tuddee gars yi tudd la, kenn jiituwu la, waaye nag li ci des mottali la rek, fas lu mu gaaw gaaw dañ ko ne làbbali, fi nga teg sa tànk baax na, Yàlla na Yàlla yokk la nga gën a avancé ci kanam.
Ancien gloire gis nañ leen tey ñu def acte bu rafet, sol kenn ku nekk ku ci mel ne Jules Baldé, gis nañ Père Kayre, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Diop, gis koo xamante ni sax nee na moom moo doon tëggal ñoom ancien gloire. Tey ñoom ñëpp ñu réunir, ñu ne lii bu amee c'est grâce à Abdou Lahad pour rendre hommage ki nga xamante ne moom mooy Père Gaston.
Waaw, Gaston def na lu la ci làmb, Gaston kenn mëntu ko témoin ci làmb. Gaston ci mille ans ay siècle ci àddina dañ koy tudd, histoire da koy bind ci lu mu fi def, ànd ak ay mbër ba ñu retraité, ànd ak seen i doom ba ñu retraité, kooku amatul lu mu ñuy prouver, nañ ko ñaanal Yàlla rek moo ci des. En tout cas kontaan ci Sénégal yëpp di bég ci làmb.
Bi dul loolu ngeen amaat beneen journée.
Yow looy def ni yow?
C'est bon. Aca tey nag Gaston Production moom moo xewle.
Xaaral ma pare ñëw lool.
Ndeysaan Abdou Lahad Ndiaye, kon li ñu wax rek Gaston, tey bu ñu nee Gaston Production ne Abdou Lahad, tey nag ñu tëgg journée bu neex, ma gis ci nag lu spécial sànq ci vestiaire yi, muy les anciens gloires. Tey ñëw def hommage à Père Gaston Mbengue. Ma jël leen ñu wax ne Abdou Lahad Ndiaye di wax ci taxawaay bi ci am. Dañ lay bàyyi na nga nuyoo mbokk internet di lay suivre à travers Thiowel Info. Maa ngi lay ziar Abdou Lahad.
Waaw, maa ngi lay fay.
Booy bu xees.
Ñoo ngi lay fay.
D'abord dama mën a sant lu ñaanal sunu papa, mais félicité ko parce que encore courage bi mu am, jeune la, Yàlla boole ñu ñu nekk mu nekk ko ñàkk ñaan, donc am ambition yu bari. Donc li am importance rek mooy liggéey xol la, nit la ko am cœur bu baax, moo waral lii lépp, moo waral tey bi journée bee amee li ci am, Yàlla tey andiwaat lii mu leer na ne tey bu lee ñëwoon du xaj ci journée bële. Donc ñu ngi koy félicité, mais di la gërëm, di gërëm Père Gaston ci lim ñu defal ba dem bañu fi. Fatma di la gërëm, xale nga waaye jàmbaar nga, yal na Yàlla defal la jàmm. En tout cas ñun mënuñoo def lu kontaan ak mbégte di wax ne tey daal Gaston yàlla na ko Yàlla xaar ci àjjana firdaws, waaye daal bég mënta weesu bég, ñi ngi sant Yàlla.
Ñu gis Gaston Production tëgg na journée, mais bii journée dàqu ko. Gis nañ Modou Anta tey dafa surprendre Séeri mon amour, tey dafa surprendre ñëpp, mobilisé na, làmb ji neex na, am na ambiance. Ñu gis ne li ngeen bëggoon réussir.
Waaw, on a réussi. Xam nga làmb ju desoon ci làmb la, mu mel nii bett na ñëpp, mais xale bi di Prince ñu ngi koy félicité, di félicité Modou Anta, ñaar ñëpp a mobilisé, boole ko tournoi CLAF mu mel nii.
Dëgg la.
Te làmb ji booy xool daanaka dugg na ci làmb Lac de Guiers Ada Fass, boo xoolee nit ñi fi nekk comparé ko ak ñoom presque daal da nga naan moom la. Donc kon sant Yàlla la, Donc ñuy sant Yàlla rek, waaye daal en tout cas di kontaan toute la presse, di kontaan Sénégal, di gërëm suma waajur wu jigéen ak sumay frère, di ñaanal sumay doom bu baax, di ñaanal ñëpp, di sant Yàlla bu baax. En tout cas di kontaan ci yéen, di kontaan ci Kewel Info. Gis nañ liggéey bi, sunu goro nga mais yaa ngi liggéey, xale nga mais jàmbaar nga. Li am importance rek bokkul ci course bi. Boo fexee buñ tuddee gars yi tudd la, kenn jiituwu la. Waaye nag li ci des mottali la rek, fas lu mu gaaw gaaw dañ ko ne làbbali. Fi nga teg sa tànk baax na, Yàlla na Yàlla yokk la nga gën a avancé ci kanam.
Ancien gloire gis nañ leen tey ñu def acte bu rafet, sol kenn ku nekk ku mel ne Jules Baldé, gis nañ Père Kayre, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Diop, gis koo xamante ni sax nee na moom moo doon tëggal ñoom ancien gloire. Tey ñoom ñëpp ñu réunir, ñu ne lii bu amee c'est grâce à Abdou Lahad pour rendre hommage ki nga xamante ne moom mooy Père Gaston.
Waaw, Gaston def na lu ci lamb. Gaston kenn mëntu ko témoin ci lamb. Gaston ci mille ans ay siècle ci àddina dañ koy tudd. Histoire da koy bind. Ci lu mu fi def, ànd ak ay mbër ba ñu retraité, ànd ak seen i doom ba ñu retraité. Kooku amatul lu mu ñuy prouver, nañ ko ñaanal Yàlla rek moo ci des. En tout cas kontaan ci Sénégal yëpp di bég ci làmb.
Bi dul loolu ngeen amaat beneen journée.
Ah.
Armée Talfa, dégg naa Gaston Production.
Non, ñun bëgg nañu combat yu bari. Talfa bëgg nañ ko bëreloo. Bëgg nañu bëreloo ñaabo ndaw prince mi bëgg nañ ko bëreloo. Mais xëccoo wuñu dara. Ku mën a jubóog ñun xayrun, ku jubóolu ñu bàyyi ñu dem, ñun du xëccoo dara. Ñun ñëpp daal dañ jàpp ni làmb ji ku ci ne mën na bay waaram te kenn du déranger kenn. Ñun amuñu problème boobu. Waaw, bëgg nañ daal yu ci bari pour bëreloo leen. Mais nag ay combat de choc la ñuy bëreloo. Wutuñu benn mbër di wutal kenn yoon. Ay combat yu tàng, ku man ñëwal, ku mënul bu la neexee ñu bàyyi la nga seet leen.
Ñu mën a mobiliser.
Na ñaari ginnaaw rek bu ñu dajee asaat ba rafet. Lii rek la, amul leneen.
Mais le 28 juillet yéen a ngi ciy toog combat yi.
Non, bu ñu génnee ci lii dañuy avancé. Parce que dañu am le 29, am le 27. Te ko am combat yu mag la ñu war ko defar. Ba ci le 27 bi duñ ko bàyyi, am na troisième journée claf. Ñaa bu ndaw ama neex nga gisaat rëg-rëg booy ñaa. Tata bàyyi wuñu, dañ cey defaat dàbbali. Lu saf sap incha allah.
Lamb ji instant bi fu mu toll teel a commencé bi.
Ah.
Teel a commencé bi.
Waaw, mais ñi war a dugg ci stade bi dugg nañ. Lu ñëwati rek tu demee vraiment tarkal la. Waaw, stade bi ni la war a mel, mel na ko.
Merci beaucoup.
Ah.
Armée Talfa, dégg naa Gaston Production.
Non, ñun bëgg nañu combat yu bari. Talfa bëgg nañ ko bëreloo. Bëgg nañu bëreloo ñaabo ndaw prince mi bëgg nañ ko bëreloo. Mais xëccoo wuñu dara. Ku mën a jubóog ñun xayrun, ku jubóolu ñu bàyyi ñu dem, ñun du xëccoo dara. Ñun ñëpp daal dañ jàpp ni làmb ji ku ci ne mën na bay waaram te kenn du déranger kenn. Ñun amuñu problème boobu. Waaw, bëgg nañ daal yu ci bari pour bëreloo leen. Mais nag ay combat de choc la ñuy bëreloo. Wutuñu benn mbër di wutal kenn yoon. Ay combat yu tàng, ku man ñëwal, ku mënul bu la neexee ñu bàyyi la nga seet leen.
Ñu mën a mobiliser.
Na ñaari ginnaaw rek bu ñu dajee asaat ba rafet. Lii rek la, amul leneen.
Mais le 28 juillet yéen a ngi ciy toog combat yi.
Non, bu ñu génnee ci lii dañuy avancé. Parce que dañu am le 29, am le 27. Te ko am combat yu mag la ñu war ko defar. Ba ci le 27 bi duñ ko bàyyi, am na troisième journée claf. Ñaa bu ndaw ama neex nga gisaat rëg-rëg booy ñaa. Tata bàyyi wuñu, dañ cey defaat dàbbali. Lu saf sap incha allah.
Lamb ji instant bi fu mu toll teel a commencé bi.
Ah.
Teel a commencé bi.
Waaw, mais ñi war a dugg ci stade bi dugg nañ. Lu ñëwati rek tu demee vraiment tarkal la. Waaw, stade bi ni la war a mel, mel na ko.